Mbooloo mu bare bari ñoo génn ngir teeru ñi di waa parti allié yi nekk file ci dëkk bu sell bi la di Touba, tey jàppal tànk président Macky Sall. Ñoom ñi ñu ñëw seet si waa Touba Forage ci njiital Bassirou Gaye.
Merci beaucoup. Dañ ko jàppe nii rek, dégg ngeen, Macky ñëw na, da koy gagné ci jeex.
Gannaaw nag ba mu jëlee kàddu, moom mi la di Bassirou Gueye leeral li waraloon seeni tànk, waaye ñaax askan wi ngir ñu voté liste bi lee di liste Benno Bokk Yaakaar. Moom mi la sax di Bassirou Gueye àggee na askan wi yéene gu président de la République am na ko ci dëkk bu sell bii di Touba.
Ñu wax auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaanal xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, suñu Borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Ñaanal xalif général des Baye Fall, suñu Borom yàggal ko fi. Ñaanal mboolem kilifay diine yi, yu cosaan yi ak yu aada yi, suñu Borom yàggal leen fi. May yëkkati sumay kàddu fii ci Touba Forage, ci siège u Parti socialiste, ci turu délégation bi ñu àndal yépp, composé par des partis alliés. Ñu ràññee ci effectivement parti bi nga xam ni fekk si nañ ko, muy le Parti socialiste, ràññee ci Parel bu président Omar Sarr, ràññee ci Manko bu Cheikh Sadibou Diop, ràññee ci Modèle bu président Ibrahima Sall, ràññee ci PTP bu maître El Hadj Diouf, ràññee ci FNP bu El Hadj Omar Ndiaye ñoom, ràññee ci mboolem parti politique yépp, ba ci ajjana bu Thierno Lo. Man mi taxaw di wax, jaratul may présenté wu, ndax ku ne xam na ni LDR Yessal. May wax ni soxna Aram, ci turu parti allié yi àndal yépp, ñu ngi lay wax ni ku gis nen sañ nga ni nen a ngi. Te tey fii ci Touba Forage gis nañ fi nen yu ànd ak ay cuuj ak ganaar, ndax ku ne xam na ni waxtu wi ñu taxaw fii di wax, 2 waxtu ci ginnaaw mu ngi doon taw, mais muy taw ngeen toog di xaar, muy xiin ngeen toog di xaar, pour lan? Ànd ak son excellence le président Macky Sall. Loolu nag dafay wane ni le Parti socialiste reste un parti fort jusqu'à présent. Loolu nag da ngeen ko liggéey di ko doxe. Seen leader muy madame Aminata Mbengue Ndiaye, remplacé Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na suñu Borom seral ay yaxam. Mu nekk Aminata nekk une lionne, nekk gaynde, teye parti bi xat damul. Kon donc mérité d'être félicité, te ñu ngi leen di félicité. Mais dañuy faral di wax ni derrière chaque grand homme, mais je dirais aujourd'hui que derrière chaque grande dame, y a des hommes. Tey ci seen ginnaaw gis nañu ci ku mel ni Lamine Gueye, gis nañ ku mel ni Cheikhouna Diop, gis nañ ku mel ni Serigne Fallou Mbeng. Ngeen àndandoo doon benn, tënku ci seen ginnaaw leader muy soxna Mbayta Diop, mu ànd ak yéen di liggéey liggéey bu rafet. Loolu nag Sëñ Mbacke Ndiaye bu man ko wax na ko léegi, dafay dalal xelu parti allié yi àndal yépp, di ko wax ni tey jii fii ci Touba, les partis alliés vont porter la victoire éclatante de la coalition. Les partis alliés de Touba danañu jox le président Macky Sall une victoire éclatante au soir des élections du 31 juillet. Parce que nag mooy ay élections législatives, élections législatives yi jiitu présidentielles yi, te ku ne gis na projet yi nga xam ni le président de la République porté na ko pour le Sénégal. Incha Allahu rabbi, alxames ak jàmm, tali bi jógee hôpitalu Ndiaye jëm ci Baye Fall yi, président joxe na ndigal ba dinañ ko tali. Alxames la chantier bi di commencé. Projet yi toll noonu muy ay projet d'envergure. Un président qui n'est pas ambitieux, un président qui ne se soucie pas de sa population, un président qui n'a pas que ñu xam ni duñu toppi mukk kuy taxani di bàyyi kuy wali. Ndax it suñu sëriñ daf ñu jox ab joxoñ, Sëriñ Mountakha Mbacké, barki démb képp mu wax wax ju am solo: président Macky Sall, fa ma ko dénkaane woon, tey laa ko fa gën a dénkaane, ka ma ko dénkoon, tey laa ko gën a dénk, mais moom it fa ma ko def ci sama xol bi, tey laa ko fa gën a def. Dafa war a mën a tax ñun murid yëpp, je ne dirais pas, waxuma ni ñun murid Touba, mais adduna bi ñaay li muy suñu sàkk. Ndax nag suñu député yi ñu am, Lamine wax ko, muy Serigne Galas Kaltoom, muy Cheikh Abdou Bally, muy Mohamed Cissé, muy Mariama Diallo, muy Daba Diouf ak ñu mel ni ñoom, ba ci Soxna Khady Diop, bokk parel nekk ci parti allié. Bien que ni programme bi ñu porté ñoom pour yóbbaale ko Assemblée nationale, programme la boo xam ne bis bu ñu ko étalé, ñëpp danañ xam ni voilà la liste bi nga xam ni moom la ñu war a porter pour ñu gagner. Ndax dinaa leen ci wax ñaar yoo xam ni Sénégal gars yi bàyyi ñu ko xel. Dafa wax ni, dañu wax ni ñoom bis bu leen Yàlla yóbboo assemblée, jigéen ñi nga xam ni dañuy leb ay projet ci banque yi, léeg-léeg ñu dimbalee ko seeni borom kër, ndax mën ngaa xëy ba ngoon. Ñu dellu si waat ni suñu rakk yi, suñu jarbaat yi, ñu ngi liggéey ci station essence yi. Ku ne xam ne essence ay risque la. Contrat yi ñu leen di defal, contrat yi normalul. Ñoom bis bu ñu demee assemblée, dinañ wax ak le ministre du Travail pour que ñu xoolaat contrat yooyu, ba xale yooyu ne ci station yi, ñu defal leen contrat yu adapté pour ñu mën di fayeeku sax retraite bis bu ñu demee ba nekkatuñ ci. Ñaata jeune ngeen gis ñu nekk ci pharmacie yi di jaay, amuñu contrat yu normal, ka leen embauché di docteur en pharmacie, di leen fay con, di leen defal contrat yoo xam ne tey jii kuñ fa xëy xëy dàq la, dootoo am foo jëm, te perte nga fa presque 7 ans bi nga waroon a dund. Seen yaay yeewoondoo ñoom pour ñu ànd aw yoonu Mbàkke di jàngi, danañ fexe ba régie de transport am fi pour yombalal xale yi njàng. Danañu porter benn combat, waxtaan ak le ministre de l'Éducation nationale ak le ministre de l'Enseignement supérieur. Heure bu xale yi nekkatee vacances, au lieu que ñu leen bàyyi ci mbedd ñuy traîner, danañ fexe ba capitaliser xale yooyu, di leen wutal ay stage pour ñu dem ci usines yi wala ñu dem ci service yi, continuer fa seen njàng. Dama ni bëgg a liggéey duy caaxaan, ñii ñoo bëgg a liggéey. Waaye ñi nga xam ni saa bu seen caravane jógee, deret tuuru, du ñu wax kenn dara lu mën a dugg sa bopp. Dama ni Sénégalais yi, ubbi leen seen bët te xam ni réew mi fii mu toll, 2023 bientôt, pétrole, gaz yu bari. Adji Sarr jigéen la comme jigéen ñëpp. Y a pas de Sénégal dans ce pays-là, y a pas de justice dans ce pays-là, y a qu'une seule justice. Dama ni la ñuy def jigéen ña nga xam ne dañ ña leen ko def, lañ leen di def, nañu atte. Mais bañ procès am tax nga taxaw di wax. Nañ ko laaj ana téléphone am ba mu yoroon ba muy dem foofa. Téléphone ba na wax fan la ne ak numéro ba anamu. Yow kañ werante xuuxaan tekki tubéy yaa def. Mais jarul coow, jarul génn leen, jarul kaay leen ñu toj wala kaay leen ñu xeex. Je dirais bien aux femmes de ce pays-là, Que bari na tant d'autres personnes yu mel ni ñoom. Nañu téye xale yi, nañu leen sàmm ci biir kër yi. Mais takk jabar wàcc na la, ku mënalul say doom dara, takk jabar wàcc na la. Sëñ Muntaxa dañ ko war a yërëm ci xilaafaam gii. Mais foo toll gone yaa ngi agressif, gone yaa ngi attaqué nit ñi, gone yaa ngi ci mbedd yi di football, di def di n'importe quoi. Loolu delloo si leen ci seen xel, yéen jeunesse bi, te xam ni ëllëg yéen yéen a war a yor réew mi. Man mi taxaw di ak yéen, bientôt boo xoolee sax ma dem retraite, mais yéen yéen a fiy des. Tabaxal nañ leen ab Sénégal, seen waajur yi dimbali nañ leen ba ngeen bokk ci yoonu murit. Fonk leen ko te xool fañ daan jaar ngeen di fa jaar. Bu leen kenn li ci des nag mooy Lamine wax na ko, au soir des élections, liste bu baax baa ngi nii. Bu leen kenn gëmloo bopp fas bi baaxul. Serigne Touba bi ku ko voté, participer nga ci développement Sénégal. Ku ko voté, participer nga ci projet yi nar a yokk ci Sénégal. Ku ko voté, dimbali nga Sénégal pour mu mën a jëm ca kanam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Parti socialiste. Asalaamaaleykum.
Ñoom parti allié yi ci njiital Bassirou Gueye, bi ñu jógee file ci Touba Forage la ñu daal di topp guddi gi dem ci yeneen i gox yu nekk file ci biir Touba, lépp rek ngir ñaax leen ak di leen soññ ci jamono ji ngir ñu mën a voté listu Benno Bokk Yaakaar bii.